أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Groupe Alquran ak Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jéggalu bu baax ci suñu émission bi nga xam ne moom la ñu doon def ci àjjuma bale passé, mu mujjoon a am ay gàllankoor be mujj ñu ko def. Tey nag incha allah suñu invité de la semaine dañuy dalal ki nga xam ne mooy Seyda Fatima Lo bu Touba xafizahallah, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi nga xam ne dafa am ay ijaabiyaat ak ay salbiyaat, muy côté négatif ak positif, muy côté wàll bu baax ak bu bon, nga xam ne nit ñi dañ koy utiliser ci li nga xam ne mooy fànn bu baax, maanaam jàng ak jàngale ak yeete. Nga xam ne ñooñu loolu lañ koy utiliser. Am ñeneen ñoo xam ne tamit dañ koy utiliser ngir lan? Ngir yàq doomu aadama yi, wuññi sutura doomu aadama yi, di ci xasante, di ci saagante, di ci waxante lu ñaaw, ñeneen ñi di ci xool yeneen, di ci seetaan yeneen yu ñaaw, ñeneen di ci recherche yeneen yu ñaaw. Dem na ba léegi sutura yu bari sax amatut, ndax sutura boo xamal sa morom nga dem sulli ko yóbbu ko ca réseaux sociaux ya. Ñii di ko utiliser bu utilisation bu ñaaw boo xam ne yal nañ ci Yàlla musal. Niki noonu itam noonu la amee tamit ñi nga xam ne dañ koy utiliser bu rafet, macha allah, di ci jàngale, di ci jàng, di ci yokkute. Ku ci mel ni suñu Seyda, yal na ko Yàlla fay, xamante ni wax dëgg fa Yàlla réseaux sociaux yi tax na ñu bëree bëri macha allah defar ci seen néegu sëy yi. Kon tey incha allah loolu la ñu fas yéenee waxtaan, di dalal Seyda Fatima Lo, di ko wax ne tafadalli mashkura Seyda, al baabu maftuux, al amru bayna yadayk.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji, baril ko lool ci mboolem jullit, ndax lu ñu soxla woo la. Waaye di jël nuyoo bi ak ziyaar bi yépp di ko teg ci loxo Amira Amina, mu daal di ñu koy jàllaleel waa groupe bi yépp. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci tomb bu am solo ci suñu dund, waaye bu am solo ci yarub doomu aadama ci jamono yi ñu toll, waaye bu lëmbe lool lii di yar bi. Tey ñi ngi wax ci dunduk réseaux sociaux ak jullit bi. Am na point boo xam ne képp koo xam ne fa ngay fréquenté day am solo lool ci yow, muy point bu baax bi. Ndax kat mbokk yi, jàng ak jàngale day ak gëstu sa diine xam ko, réseaux sociaux yi bari na lool luñ ci leeral lool ci boppi doomi aadama yi. Loolu damay wax ne internet boroom xam-xam yi ñoo ko moom, waaye nitu diine yi ñoo ko moom, waaye ñi xeeñtu diine te bëgg a xam lu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax ci alxuraan ak sunna. Waaye nga tase nag ca tomb ya nga xam ne ñooña ci diine l'islam rek lañuy wax, ci liy jëmale sa pas-pas kanam, ci li lay dunduloo lan mooy diine islam. Ñooñu wax dëgg Yàlla lii di réseaux sociaux feeñal na leen lu bare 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 bare, ñu jukki ci nit ñu bare bare bari ñoo xam ne tey jii ku mokkalu woon suratul fatiha sax bu njëkk da nga daa gis koo xam ne mënu koo wax. Waaye ñoo ñi nga xam ne dañuy jaar ca yoon ba, ñoom yoon bu baax ba, boo bësee internet bi boroom xam-xam yaa ngi jàngale. Am na ci sax ñoo xam ne alif la ñuy commencé ak yow fii sabilillah rek ngir Yàlla. Kon yow jullit bi bés boobu bouton, yow réseaux sociaux yi ma nga lay jariñ. Yow mi nga xam ne keppaaru diine rek moom ngay wër, bu àjjuma jotee yaa ngi ca xutba ya, seet benn imam bu nekk ban xutba la indi, muy nekk xutba yi sofanti ko, kooka dana faraatu ci diineem Lu baree bari ci àjjuma jooju mën koo téye ba àjjuma ja dellu si. Nga dem ci sa pas-pas, sa gëm-gëm, da ngay gis ne boroom xam-xam yaa ngi ci biir, kenn ku nekk ak tomb bam cay waxe. Ngay xeeñtu ba gis ku lay jàngal sax te doo ko fay dara, te bu njëkk loolu amul woon. Néewaan na lool loo koy gis, waaye daa nga gis nag ay keppaar yoo xam dañ koy lal, nit ñi di jóg dem di xeeñtu seen diine jàng. Waaye dem ba mën a tëdd nag ci sab lal nag, taal sa ventilo wala kilim, déglu xutba boo xam ne nii la muy dindi ca sa njuumte doo xam ne mu toll, dem sax bay ñaanal kooku, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, muy boroom xam-xam yi, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi. Yooyu dem na ba ci biir kër yi, sol ci jikko yi lu baree baree bari, arrière loo ñu bari nag ndax ñàkk xamoon seen diine. Waaye boo gisee bi loolu commencé, boroom xam-xam yi di ci tasaare xam-xam yi, dañoo gis na ku lëndëmoon rek bës nga làmp bu leer. Te mbir mi ku mu leer kat da ngay daal di teggi sa tànk ca la nga nekkoon, ndax xam nga ne kat ëllëg dañuy dellu. Te ku jëfewul li Yàlla wàccee, boo demee fekk fa la nga xam ne moom la fay teg, ndax suñu boroom bàyyiwul dara. Ñaar lañu dénk ñun jullit yi, muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ war a gëstu ba xam lan la ci wax, naka lañ koy jaamoo, naka lañ koy gëme, naka lañ koy wéetale. Tey jii ñu baree bari gindeeku nañ ci. Ñooñu dañuy wax ne ñoom ku wax ne réseaux sociaux yi baaxul, dañ naan la déedéet, baax na ci point bu baax ba. Ca ña bàyyi lépp loo xam ne neexul Yàlla, ñu dem seeti point ba nga xam ne moo leen di jubal ci seen boroom. Waaye ñooñu dañoo bàyyi xel àdduna, yëg ne àdduna jaar-jaar la rek. Waaye balaa ngaa jaamu sa boroom danga koo xam. Suñ boroom kenn mënu koo jaamu te xamoo ko. Il faut nga xam yan mbir la teg ci kaw suuf, ne point yii boo ko mokkalee danga ma xam fi may jaar, danga xam sama bëgg-bëgg, xam lépp lu may tere. Te ko topp alxuraan ak sunna xam ko. Kon ñooña moom ma nga leen di jariñ. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, boroom xam-xam yooyu fi nekk, nga xam ne saa su ne seeni waxtu, seeni heure, dem nañ sax ba dañuy jaay seen heure yi ñuy lekk ak yi ñu war a noppaloo, ngir bañ dars ba war a dem te am ku leen di déglu, ñu leen di xaar. Dañ koy joxe ba pare, luñ dese rek doog caa mën a dugal lekk gi ak tuuti nelaw. Ñooñu dañoo xam ku ñuy liggéeyal, xam nañ ko. Aajawul ngay fay mbaa ngay laajte kan la. Déglul message bi rek, yow sama mbokk jullit mi nga xam ne yow yaa bës foofu, yow déglul rek, xoolal la nga xam ne moo la cay sa intérêt di sa njariñ ëllëg, doxalal. Te nag boo tegoo ci yoonu njub ba taseeg jub, te njub gi muy alxuraan. Kon mbokk yi, ñooñu moom pertuñu. Buñ xoolee foofu réseaux sociaux yi, mooy ñun pertuñu foofu. Kon yal nañu Yàlla xiir ñuy bës bouton bu baax ba, ndax mooy njariñu jullit bi. Mbokk yi, dooy déglool xutba boo xam ne ma nga ca Ndakaaru, yow nga toog fii ci Jurbel di ko déglu jàkkaarloog boroom. Danga daa déglu ay wax te doo xam boroom xam-xam bi, doo mën a jàkkaarloog moom, te danga koy bëgg di kuy dégg nit ci kaddu, danga koy bëgg a gis. Tey ñu dem ba di la ko indil, macha Allah, mu mel ne dafa taxaw, yow nga bokk ca biir xutba ba, yow nga bokk ca leçon ba muy defi. Am na ñoo xam ne dëkk ak dëkk lañ daa jóge di paas di dem, tey aajowu ko. Boo xamee ne dars boobu ma ngi koy defee ca Thiès, yow yaa nga toog ca Kaolack di ko xaar, te yow ak ka dem toog yéen a yem képp. Loolu réseaux sociaux yi indi na ko, yombal ko yombaay boo xam ne ku bëgg a baax, yoonu baax moom leer na. Waaye ndax dinañ ko bës wala déet, ndax dinañ ca jëriñu wala déet, ndax dinañu intéressé wala déet, loolu mooy wax ci. Kon mbokki jullit yi, defe naa bu loolu amee, yombal googi jàng sa diine am, jullit bi dafa war a gaaw profito moom, yar ci njabootam, ndax mi ngi xam. Waaye comme que dañoo dem ba lii di portable man ñu ba dugg ci biir njaboot gi. Naka la ñuy def ba njaboot googu di dugg fa nga xam ne moo baax, fa nga xam ne jullit bu fa dugg doo perte, fa nga xam ne fa ngay jàngi sa diine moo lay leeralal li lëndëm ak li leer? Kooka ca yar ba lay topp. Moo tax doom boo ko ëmbee sax yaa ngi koy yar, boo ko ëmbee yaa ngi koy yar. Ndeysaan doo ko wutal jikkoy mer, ndax doo mer, doo jël dara ci bi nga ko ëmbee nekk di jël yëfi jàmbur maa ngay tooñ, ndax doo ko def. Doo tongoo sax ndeysaan, ndax moom bëggoo mu doon ko. Ndax nit ki moom muy jigéen di soxna, moom tabax nit lañ ko dénk moom. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala def na ne moom jigéen ay ëmb nit, muy góor muy jigéen, moo koy jurit, moo koy nampal ci weenam, moo koy yar ba xëy na bu amee 6 at dem 7 ci lay génn ci loxoom, commencé na di ko bokk ak société bi. Bokk gi mooy dem ci école ya, jaar ca mbedd ma, ñibbisiwaat ci kër gi. Yar boobu yi nag tey dem na ba rëcc ñu ñun, ñenn ci ñun, ndax réseaux sociaux yi, ndax portable yi. Ndax li tax mu rëcc ñu mooy dañoo dem ba suñu dund noon yi dañ ko cee daganal ne il faut xale bi ba am 10 ans sax day am portable. Dem nañ ba liñ leen di jàngal dañ koo dem di ko defi ci biir portable yi pour ne képp koo xam ne jëloo ko fii boo bësee nangam da nga fa fekk leçon boobu. Loola mooy waral yow may waajur yi nga dem jëndal ko ko ngir mu yomb sa doom. Am na leçon yiñ fa def yoo xam ne bu tijjee foo bës ñu bindal la lii, noo ko bëgg a xamee nga koy xamee. Waaye fekk ne kookee nit rek la, ndax yarub lislaam moo nekk ci moom, kooku day xam luñ ko araamal ak luñ ko araamalul. Moo tax jàng sa diine ba man ko yar ci sa njaboot, yow boo continuer di ko dundal ci biir kër gi te di ko dund, loolu sa njaboot même bu yoree loolu da ngay xam ne jëmul foofa ndax yaroo ko ci. Te am na ñoo xam ne yor nañ portable de, waaye nag bouton bu bon bi moom déedéet bokk ci, ñoom la leen fa yitteel la ñuy jël. Loolu nag ci yar lay dellu. Waaye yar boobu nag ak tomb boobu ak maandute googu ak yi jukkoy lislaam jooju, jukkoy ragal Yàlla jooju, loolu nag moo néew ci biir société bi. Kon bu ñu duggee ci point bu baax bi ak nu ñu def ba dugg ci, nan la suñu doom yi def ba dem ci, mooy nag léegi nag seenum njàng ak lépp dañ ko tënk ci réseaux sociaux yi. Man ngaa jël portable ne yaay jox ma damay def sama exercice, waaw suñu monsieur nee na yónnee nañu ko, ko CM2 lañ koy commencé, CM1 dinañ ko bind ci nangam, na ngeen dugg ci biir groupe sangam fa lañ koy wàccee. Gone gañ yar de itam xam diineem, xam lañ koy tere, yaayam doon ko farlu ak baayam, kooko de xëy na bu bësee booba dina ca seet la ko intéressé, la ca des mu bàyyi ko. Waaye ponkalum yarkat moo koy doon de, bulom xel mu yaatu, dégg diine lool, xam luñ ko tereeg luñ ko bàyyi, jàng ko, bàyyi lool borom xam-xam yi, bàyyi yar bi mu bëgg a def ci doomam. Waaye fekk ne ñooñi ku leen di corriger ak di leen vérifier, ñooñe tamit ñi ngi ci biir yoon wi. Ndeysaan yaay ji xëy 8 heures ànd ak doomam dem, doom ji wàcc da ca 1 heure yor portable am, moom 1 heure, 2 heures, 3 heures ba 4 heures, 5 heures muy doog a dugg si ci biir kër gi. 3 waxtu xale bi am na ko portable, da nga xam fan la dugga. Est-ce que bouton boobu nga koy bañal, moom am na koo xam ne ma ngay ànd ak moom ci biir, mu nekk ci dëkkandoo yi wala ci mbedd yi ba ca école ba. Ñaar ñooñu di ànd nag bokkuñu, kii dañ koo tere bouton bee, waaye kii moom dañ koo bàyyi man bouton bee. Moo tax yar bi jafe lool. Da ngay gis doom joo xam ne ab yar lay am, won la ko, ñàkk a mën a wax, doo dégg mu def dara, waaye ndeke li muy ruum ci suuf, yow boo ko xamoon yow waajur yi da ngay samp sab ji. Loolu mooy li ñu jaaxal, loolu mooy li nga xam ne mooy yëngal yarub lislaam ci kaw suuf si nag fi mu ne. Li lislaam di am ay bouton bouton, tubaab bi moo am na leneen lum ron. Saa buñ génnee na fii waa lislaam a ngi fay génn di jàngale, génnee nañ beneen bouton bu gën a garaaw boo xam deen fa woo nit ñi. Li gën a metti mooy luñ njëkk a perte, mbokk yi, loolu yëpp buñ ko ëmbee, lan lañ njëkk a perte mooy suñu temps. Temps bi nga xam ne jullit da ko war a am di ko def ci dundam, bu fekkente ne dañ ko séddale ñetti 30, Ñaar yépp internet ba jël na ko. Te ka xaw a am sax baay buy seetlu ku julli mbaa ku muuru mbaa kuy vérifier këram. Waaye ñi nga xam ne seeni papa taluñu ko sax, ñooña moom 15 rek lañ dese. Léegi nag 15 yooyu nag mooy génnaat ci biti tasanteeg borom 30 ya. Fu mu jaar wàññeeku, ndax goneeg moroom ji dafa am lu ñuy jariñ, seeni xel day tolloo. Yow fi ne booy wax ak moom niveau bi day yéeg ci kaw, waaye niveau bi nga xam ne moom la àndal moom il faut muy wuyu kooku. Loolu rek mooy problème bi. Léegi nag boo ci yoree nag waajur wu tàng, koo xam ne ay waxam neexul, koo xam ne du déglu ay doomam, koo xam ne du bàyyi xel njabootam, koo xam ne du jàngale ci seen kanam, bokk na ci mën a yar nga nekk nit ku teey te dal ay kaddu. Ak lu mu rëy rëy rek teeyal, dalali kaddu te mën a déglu. Waajur buy yar bu mënee dékku rek encaissé, te lu ñu wax lu mu tàng-tàng mu mën koo récupérer, kooku dina jot ay njabootam, duñ ko rëcc. Ndax xale bu la ñemee mën a wax ak yow, dina la wax musiba, dina la wax lu baax, waaye musiba ba da nga fexe ba lenqanteeg moom ba lu ko cay naqari lool du ko ci am, waaye da nga dem ba yëgal ko ne lii baaxul, te bu boobaa bu ko moytoo foo ko mën di bàyyi duutu ko laal. Mais tey am na ñoo xam ne dal googu ak déglu googu ak naxante googu mënuñu ko, seen lépp a tàng. Am na waajur yoo xam ne bu ñuy dugg ci kër ñëppay daw, ku yoroon portable sax danga koy fay, ñu bàyyi ba mu nelaw nag ñëpp taal, boobooy nag posen bi nag moom. Ndax yow li nga tere ñëpp bàyyi nañ ko ci sa kanam, waaye mënoo diju rek continuer. Kon mbokk yi, loolu bokk na ci pour nga récupérer waat sa doom ci réseaux sociaux yooyu. Yow est-ce que yow baay bi nekk ci biir kër gi, say doom est-ce que ñeme nañ la ba di la proposer benn affaire buñ bëgg, mbaa bu leen naqari mbaa bu leen jaaxal? Est-ce que yow noonu nga mel? Tey jii waajur yu bari perte nañ seeni doom, ut nañ escale ci biir réseaux sociaux yi. Léegi xale bi sax papaam wala yaayam di ko woo wala muy wax ak moom sax daf koy gêner. Lu tax? Mooy ñoom ci seen jëm bopp am nañ lu leen wéttali. Boo leen meree dañuy sant Yàlla, boo naqaree deret ñu dem fatu bala fa. Plus tard am nañ ko ne ci biir moom ku leen wéttali. Nga gis waajur wu meree doomam wax lu ñaaw wala sax mu génnee leen, ndax diine ji ñuy dund wala muuraay gu ñuy dund tey mu bàyyi leen ci ay mbedd ba nit for leen lu yéen leen. Ndax fii dañu fi gis ñoo xamante ne dañ leen di génnee. Lan moo tax? Ñu ne sama comportement, damaa nekk ci internet bi ba war a changer sama bopp, waaye sama waajur wu góor nangu ko, nee na ma génn këram bu fekkee nii laay mel. Ka gëstu diineem kookee ba xam ko, xam lum ko tere ak lum ko bàyyiloo, nga ne ko kon bu fekkee nii ngay mel génn sama kër, mu génn. Nit yi diine yi defar te Yàlla tax fat ko. Yow bàyyi defe nga ne def nga dara, yaa moom sa kër. Ndeysaan yenn saa yi nga gis yaay je topp ca, ndax doom yee doom yi jigéen la ñuy doon, du leen nangoo bàyyi ci bitti ñuy fanaan wala du xam fu mu ne xelam du dal. Nga ne ko mën nga ànd ak say doom te dem, daqoo leen ci dara de lu dul diine rek ak comportement bu ni bu jigéenu lislaam war a am. Kooku ndam la. Yaayam bay boo mu ànd ak i doomam uufi leen. Loolu yi mu am rek su ko sàmmee ba ñoom diine ji war ci ñoom nekk ci ñoom, ba ëllëg ñoom ñu am njaboot yar leen ci, yow réussir nga. Waaye yow baay bi perte nga, ndax yooyu doom fu ñu màggee lañ la war a jox dëgg ci àq pare nga ci, ndax dund nañ ci seen génnee boobu avant ñuy gis ku leen dimbali, guddi yoo xam ne duñu ko nettali, bëccëg yoo xam ne ñoom rekk ñoo ko xam, dem liggéey liggéey xeetu liggéey yu ñàkk solo yoo xam ne ndax ñàkk rek ak bañ dara loo xam ne day changer ci seen diine. Ñu féetewoo ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu la nattoo ba pare jox la, ñu nangu nattu ba lool, wéet ca lool. Moo tax yal na Yàlla bari lool ñiy dimbali nit ñi te Yàlla rek tax, ñiy seet ñooñi luyaas yi. Da ngay gis koo xam ne dafa jëlum néegam loolaa ko fa génne, da ngay gis borom tabax ba ñëw génne ko ca bitti. Doo xool ne jigéen jii di dem sama rakk la wala sama mag la mbaa am naa doom ju toll nii, déedéet. Waaye alalu àdduna ngay jiital, fekk perte nga. Ndax loolu yi ngay kaf-kaf ba moom ko mën ko koo génnee, bis dina ñëw suñ borom génne la te yow duutoo dellu si.
Kee sax moom mën naa dellu si wala mu am fu mu ne, waaye yow moom dutoo dellu si, doo am foo ne, benn place ngay nekki, mooy fa mu la wax, muy bàmmeel. Kon ku nekk boo ko xalaatee da nga xam ni àdduna am na yoo xam ni dara jaru ko fi. Réseaux sociaux yooyu nag, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom la indi ci ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la. Réseaux sociaux am na beneen tomb boo xam ne muy tomb bi nga xam ne nag mooy topp sa bakkan. Moom léegi dafa am bouton boo xam ne moom bakkan rek lay laaj. Ku topp sa bakkan ku ne da nga toogal réccu ko, ndax li muy njëkk a jël ci yow mooy say waxtu. Mbokk yi, am na luñ defar noonu ñu naan TikTok. Kooku booy randal du jeex. Mën nañoo nodd tisbaar, nga ne xaaral, ah tisbaar de passé gul, 2 heures mooy doog a jot. Nga xippi waat muy 3 heures, nga ne yii balaa ñoo nodd tàkkusaan ma def ko, xaaral ma xool lii. Loolu ngay randal du jeex. Kooku nag moom mooy yóbbu waxtu yi jullit yépp, ñenn ci ñoom des ca, ñu ànd ci akuk tiitaange. Lu tax? Mooy xale yi gën a ndaw ñoo koy seetaan. Yow boo téyee sa portable, yow waajur wu jigéen ñi, waaye bu demee ci école ba am na ab àndandoom boo xam ne waajuram melul na yow, ñu wàcc escale toog ca mbedd ma di seetaan, da nga leen di gis ñuy seetaan. Te TikTok moom yi dañ ciy dugal lu ne moo ciy feeñ. Am na loo xam ne xale waru cee teg bëtam, danga ko ci gis. Bu ñëwee nag def ko choc, buy xool ay waajuram ma ngi koy def question, waaye ëllëg question boobu mën naa dem ba yóbbe ko njaaxum, mu def loo xam ne naka sudul noona la. Lan moo ko ko woon? Mooy loolee mu gis. Kon bu kenn yaree rek ci ki ci des yarul, yar ba du dem. Yarul islaam ñëppay bokk yar, tënku ci lislaam, tënku ci alxuraan ak sunna, jéem ci loo man. Waaye tey jii société bi yëg nañ ni ab yar yëngoo ci jamono ji, yëg nañ néewub yar bu nekk ci biir. Kenn ku nekk danga naan am naa ci, kenn ku nekk danga naan yor naa ca doom yooyu. Ñooñu nga xam ne fa ñuy def seen baaraam ba ak la ñuy déglu ak li muy yàq ci seen temps ak li mu tardé ci seenum njàng, mënu koo wax. Am na ci waajur yoo xam ne dañoo jël nëbbal seeni doom, duñ ko nangu. Xale bi papaam day tere portable ci kër gi, waaye jënd na ko bu yàgg, moom doom ji, yaay ji gis ko di ko ko nëbbale, te doom mi bàyyi ci kër gi yépp kenn amu ko ci, waaye nit ñi gis nañ ko mu yor ko. Waaye ku ñëw da nga koy wax sa yaay, jeeg ju bari lañ, waaye sa yaay danaan la bokkoo ak kooku. Kon foofu tamit fa la doom yi wuutee, ndax ndey ya ca boppam ñoo wuute. Waaye nag bu ñu màggee balance bi daal di jeex, kenn ku ne nag di défilé wu ak nañu la yare. Ñay réccu di réccu, yàlla ñu ci yàlla musal. Ña nga xam ne yàlla dimbali na leen, ñuy ñaan yàlla mu sax te sax ci société bi, ndax ñooñu la société bi di seet nag, ñooñu la ñuy seet seenub liggéey ak seen njariñ ci lislaam, ñooñu lañ koy yëg. Mooy yarkat yu mag yooyu nga xam ne ñoom taluñoo lekk, taluñoo naan, taluñoo nelaw, ñu ngi ci seenu njaboot. Ndax am na âge bu muy toll buy waaje majeur, day defe ne yow boo ko joxee asamaan si mu téye ko, maanaam dala dul gëm ci dara. Xale bu toll foofu moo gën a méttee yar, ndax deret ji day yëg ne daa màgg. Yow mii li ngay wax sama yaay nga, waaye léegi ëppalee tooma dara. Bu dee jigéen mooy sut sax yaayam ëpp ko teg ci, bu yaayam di wax day ndaw ci moom. Ah mère bi da nga koy bàyyi mu wax rek, man daal dama koy déglu ba mu pare rek, bu paree mu dem, waaye man mënuma imposer lu ma bëggul. Booba ma nga ca bouton bu bon boobee récupéré ca ba bopp ba fees dell, am na ca ay xarit, am na cay àndandoo, am na fu muy escale, am na loo xam ne buñ ko meree mu dem wéttali kooku. Yal na ko yàlla saafara, yal na ko fi yàlla jële, yal nañu yàlla may suñu njaboot gi dëpp jublu ci yar bi nga xam ne mooy yarul islaam. Loolu bu jàllee dañuy gis li mu yàq, ndeysaan, ginnaaw li mu baaxal ak naka lañ def ba gone yooyu di fréquenté foofa. Léegi nag li mu yàq ak a bari. Booy xool li mu yàq danga naan li mu defar tuuti la. Déedéet, defar na lu bari tamit, waaye ku nekk ak mbedd ma nga jaar rek.
Lii daa lay wax ci. Te ñaari mbedd yi fuñ toll di leen correspond, ñoom ñaar di leen daje. Yenn saa yi nga gis ku ñu yar lool, waaye balaa rëcc ca yar ba bay xàmmee lu araam ak lu araam, lu diine maye ak lu mayewul, foofu rek la coow li. Waaye soo xasee ba sa doom rëcc ko, yow am nga chance, ndax diine kum tënk rek lu baree baree bari doo ko def. Yarub diine bu nekkee ci yow daf lay tënk, dala dul may ngay dem ca lee, du la may nga xool ca lee, du la may nga déglu ca lee, du la may nga jël sa tànk dem. Tey jii réseaux sociaux yooyu mi ngi féewale ay xol yoo xam ne ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay, yàq seen ñaari der ba kenn ku nekk yàq sa moroom dematu leen, te yéen a bokk jenn ndey. Tey jël na koo xamante ne yaayam a ngi dund ci kaw suuf, ñu doon ñetti doomi aadama bokk benn ndey ak benn baay, toxu nañ ca loola yor seeni kër, ñii di luye, ndax vocal yoo xamante ne ci réseaux sociaux yi lay jóge, ñu koy sànnante ba mu yegg si. Yàqu der gi ci biir réseaux sociaux yi nag, nit ku ko takk dangay dem ba yàgg nga tekki ko ndax tiit ni mu bare, ndax léegi yàq la du dara. Moo tax dangay ñaanal ñi yor portable, yenn marque portable yi day ajo nga jàng lool. Boo déggee ñu ne iPhone, jigéen juñ ko jëndal na nga daal di kontaan, fekk na yow dafa aajo, kooku dafa am ku muy laaj. Ki muy laaj mooy ku jàng, xam dara lool ci mën a liir. Moom benn nit la rek buy waxtaan. Yow mi nga xam ne yow sam njàng soriwul na nga yor ko nekk ci marché bi, boo ko yoree di ko wëlbati di tànn jën. Ndeysaan, kooku ñi muy waxal mooy commerçant yi, jàngalekati école yi, ñi nekk ci avion yi, maanaam ñooñu moo tax looloo jóg. Doo leen gis mukk tubaab bu tekki dara bu yor nii iPhone nii di ko composé di ci dund comme ni ci nit ñi di dunde. Tubaab dëgg sa benn portable bu am bouton lay yor moom, te ñoo ko defar de. Waaye foofu lañ yàqee nag lii di société bi nag. Léegi koo ko jëndalul tamit am nga problème. Moom iPhone moom takkale na ñaari soxna yu bokk borom kër. Nee na soxna si nee na man portable bi ma yor du iPhone, mais dama ko mës a bëgg. Sama borom kër takk ñaareel jëndal ko iPhone. Ma ñëw di ko wax ne ko ah, ma ne sama portable bi su ma sañoon nag nga defal ma ko takk dënn, changé ko comme que nag moo xew, nga changel ma ko. Mu ne ko kii jamonoom la, yow nag la nga tollooloon ci sa jamono defaloon naa la ko, kii jamonoom la moo tax ma jëndal ko ko. Waaye dafa fekk soxna yi loolu boo gisee ñu koy ŋàbb, ñu bari ci ñoom du seenum njàng de, waaye dañ koy jaayante. Waaw, ndax loolu ku ko ŋëpp buñ la xoolee dañ lay bàyyi xel ne yow mii kat macha allah yow ku féex nga, ndax cher na cheraay goo xam ne ku féexul du ko yor. Waaye tey da ngay dem ci kër goo xam ne daanaka añ rek la ñuy def, reer ba du mën a am de, waaye dina am ku ko ca yor. Bu soloo mottali kooku. Ka nga xam ne nag moom ma nga yor lu mu lekk yor lu mu naan, jël bëtam teg. Moo tax ndeysaan njuumte yu bari ba mu fi duggee la am, ndax da ngay dugg ci foo xam ne def nga fa vocal boo xam ne kenn mënu la ko wax, nga bind muy indi la benn question doo ko xam, jàngoo, nga bës loola mu dugg feneen, nga daal di yàqu. Mbokk yi, nga ñëw vidéo ci portable bi, comme ñi nga xamante ne bu seeni jëkkër tukkee dañuy vidéo nu muy demee, lu ma lal ak luñ def ak même buñ koy teertu balaa ñëw ci kër gi, li soxna si sol ak li mu lal ak reer beeg sufra bi yépp, nit ñi ñoom reere nañ ko ba tëri, sëriñ bi doog a ñëw ndax 1h30 la yegg si. Li ci gën a garaaw ci suñu mbokki jigéen ñi mooy tey jii maye na nit mu bokk ak yow boroom kër, ngeen xuloo te bokkagu leen boroom kër bi. Lu tax? Statut day jël benn soloom teg ci benn woy woo xam ne ay léebu la di la gaaruwaale. Léegi boo dee boroom xel mu ñaaw, mu naan fii da ngay dégg ñu ne fii ku fi toog bañ nangu sa jëkkër.
Loolu da ngay defe ne kee daa nangu sa jëkkër, yow nga daan ne fëy yi nag jóg. Léegi nag xuloo ba di commencé, ngay teg kaset yooyu rek, boo jël teg beneen de jël beneen. Léegi yow moom portable moom féewale na ñaari xol yooyu te yegg seeguñ. Léegi nag dund ga ca biir kër ga nu muy mel, metti rek. Waaw, metti. Moo tax daanaka woy yi, woy yépp dama ne moo féewale xol yi, ndax woy bu nekk am na loo xam ne ñoom doomu aadama yi di leen ko ci tolloleel ba def ko. Kon mbokki jigéen ñi, mbirum statut moom yi yëngal na biir kër yu bari, féewale ñaari wujj yu bokk borom kër te ñëwaguñ ci kër gi, feeñal ay secret yoo xamante ne bii yow gisagoo ka nga kan moom secret sax gisagoo ko. Ndax jamono yiñ la mayee, bu fekkente ne yow da ngaa nekk ci sa kër di troubale la sëriñ ba def mënoo koo supporter, lépp enregistré nañ ko di ko paasante. Yow balaa gone gee ñëw fekk si la, mokkal na sa biir lépp, jaay nañ ko say kaset. Li réseaux sociaux yi def na ko, te moo ne duñ ci jóg de. Mbokki jigéen ñi, mbokki borom kër yi, mbokki borom kër yi, suñu ñëwee ci ñoom ci wàllum réseaux sociaux ak diggante seen soxna yi, xam nga lu mu yóbbee góor ñenn ci ñoom mooy seen bët yi moo yokk, yokk na lool. Ñenn ci góor ñi nga xam ne dañoo amoon dammub gis, léegi duñ gis, mën nañoo bañ a xool sax ci biti lu seen yoon newul, waaye portable dañ naan garaawul, te fekk na foofa nag fa la gaa yi escale moom lañ fay wàccee, doo ko gis ci mbedd mi. Nga gis koo xam ne yaakaare woo ko ko, waaye li muy fréquenté ci portable da koy yor bay lox. Mbokk yi, ñuy gis leneen lu bokkul ci diine ja, dañuy dem sa bay xool lu xaraam te fekk xam ne ne lii lu xaraam la, waaye du ko tey. Seytaane moom mooy président, ay ambassadeur am dañoo garaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu am na ministre yu bari, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Yor gouvernement boo xamante ne bi lim ci lonk nit mënu koo xam, Yàlla rek moo nañ ci mën a muccal. Yàlla na ci muccal njaboot gi lépp, njabootu lislaam gi yépp. Waaye lu mat a tiit la. Seen organisation nag amul fenn moom, seeni décret buñ koy génnee ak seen emploi du temps, Yàlla na Yàlla muccal ci jullit yi. Ndax organisé wu nañ te yor nañ moyen bi bu baax, te li gën a fëkk nag njaboot gi wala société bi mooy l'argent. Léegi dem nañ ba boo ubbee boîte sax dañ lay fay, ne la boo amee nangami vie yow internet bi dalay fay. Loolu nag a rey ñépp ba kenn ku nekk ak nang cay ñëwee. Am na ñoo xam ne dañoo ubbi seen boîte ngir di fa wone seenu yaram kese. Am na ñoo xamante ne dañoo ubbi seen boîte ngir di fa won seeni mbir bam jekk, kenn du la mën a wax la fa ne lu mu doon. Am na ñoo xam ne dañoo bon ñoom ba yor carte laa la wax, ñooña dañuy dem fañ koy defe ji filmer ko ñëw sànni ci biir réseaux sociaux yi. Góor gi nga xam ne nag bëtam daawul dal ci loolu, bu ne tàpp ci loolu nag, te la nga xam ne moom lay dund looloo ko ëpp fuuf, mooy yow yóbbee nga ko coono, fitna ja dugg na, yóbbee na nag doomi aadama yi fitna joo xam ne dem nañ ba attanatuñ ko, dem nañ ba li xaraam ñu ne dagan na, li dagan ñu ne daf xaraam, dem nañ ba lu bon lañ gën a yëkkati wacc lu baax ci suuf. Mbon gi boo ko defee yaa gën a siiw, yow la ñuy gën a teg, yow la nit ñi di wax, yaay nekk ci làmmiñu nit ñi. Waaye yow mi nga xam ne ci diine ngay yëngu, buñ la gisee sax wala nga dajji benn point boo xam leer nañ ne bu duggee ci société bi dina dëppaat mbooloom seytaane moom, yow dañ lay fat yow mbaa ñu éliminé la. Kon mbokki soxna yi, mbokki borom kër yi, ndeysaan njaboot gi, lii di réseaux sociaux lu mat a wax la. Man tur bi na ma ko ñëpp jéggal, daanaka bëgguma koo mokkal sax, waaye nag bëgg naa kaa mokkal ci comme ni ci sëydaa yi jigéen ñi nekk. Jigéen ñu bari tey jii ci leen jàngee muñ akuk dal. Scandale yi day xew ci wujju néew na nga di ko dégg. Am na nag point yoo xam ne ñoom dañ koo def maanaam ak dund muy wujje. Waaw, am na dëkk yoo xam ne ak dund lañ ko def, waaye dafa am ñoo xam ne dem nañ ci réseaux sociaux yi di seetaan di gis ñoom la leen yitteel mooy ni ñuy def ba baax, ba bu leen dalee yan scandale lañ war a moytu. Tey am na jigéen ñoo xam ne jomb nañoo def dara.
Tey am na ñoo xam ne ay célibataire lañ de, amagul jëkkër de, waaye ñoom te seen déglu ak seen yoon ya ñuy jaar ci réseaux sociaux pare nañ ku leen takk yu ñàkk fayda yooyu doo leen ci dégg, ndax lañ encaissé nañ ci ba doyal bu ne gis nañ ko. Kon am na fu muy baaxe waaye am na fu muy bone. Waaye nag yombal na tamit lii di communication. Yomb lool nag ba raw ci lool ji nag, moo tax nag yomb googu nag man li ma gi dama ne woon bu cheroon da nga gis ñoo xam ne duñ ko yor, waaye bu cheree tamit ña war a ubbee ko dégg xam-xam ba ñoom ñoo dul am boobu alal ba mën koo jënd. Waaye tey jii da ngay dem ba ca àll ba, ña gën a dëkk ci àll ba ñoo la gën a mën a connecté WhatsApp, gën laa mën a déglu vocal yaa xutba, te dañ koy wër. Ñooñee nag ñoo tax wàllu communication bi yomb gi mu yomb. Boo xoolee mbokk yooyu da nga naan alhamdulillah, portable dindi na yu baree bari te jotale na ñu bari te seq nañ nuyoo yeeg seetante yi lu baree bari. Waaye li muy njëkk a yàq ci yow mooy temps bi, te ab jullit du foye ab temps, temps kenn du ko foye. Bis boo demee ba mu jaral la ngay jóg di ko def ci leneen lu dul loolu, ci réccu rek ngay dëkk, ndax temps bu dem duutu dellu si. Li nga yor yaa ngi koy foye de, waaye day dem, te bu demee nag nga koy soxla, te fekk na duutu wàccaat, dem na, la nga ca liggéey rek mooy yéeg. Kon ndax jotul nag ñu kenn ku nekk seetaat naka la ñu organiser lii di connexion bi, lii di réseaux sociaux yi, ndax loolu li ko mën a dindi mooy kay def lu bon na yëg ne yàq na junniy xale, junniy jigéen ba junniy góor, te yow yàqu moo tax nga def ko bëgg sa bëgg moroom ëllëg. Yëgal ne loolu dalay yokk ay bakkaar yoo xam ne danga ko fa fekk, gën a taral sa mbugal ëllëg yomal xiyaama. Ndax kuy jàngale ne ci société bi da nga war a jàngale loo xam ne Yàllaa ko digle, di jàngale li muy tere, ragal Yàlla lool. Te bu nit ñi ragaloon Yàlla ci internet bii, internet kenn du ko gën, waaye ragal Yàlla googu moo néew ca xol ya ña fa nekk. Boîte yooyu ñuy ubbi, kenn ku nekk nag tubaab bi yombalal la ko. Lii mooy gën a wax ji, da ngay gis xale bu ci nekk yor boitam, nan la def ba am ko, nañ koy créer moo yomb. Kon dañuy gis ne bu xawoon a yëkkati ko tuuti cher, da nga gis ne am na ñoo xam ne ñoom duñ ko jot. Moo tax yenn saa yi ci kër gi boîte bi nga xam ne moom la ñu tubaab bi mujjee indil, mu yor seen organisation muy wifi bi, kooku da ngay seetaan vidéo ba doyal du dagg. Xale bay connecté ca kawlal ba di nelaw, yow yaa ngay nelaw de, waaye sa doom nelawul de, 4 heures lay nelaw. Boo ñëwee di ko yee ngir mu julli fajar di xippi, mën naa jóg de, rajaxe satala yi de, jël kol gi tekki de, waaye ma ngay nelaw. Suratul fatiha ba sax est-ce que yegg na? Ndax nit nit rek la. Waaye yaay yi naka lañ koy defee? Mooy kenn ku nekk ak néegam. Xale boo masaan a gis du ñemee, day tëdd ci kanamu yaayam, waaye du léegi de. Xale boo ber mu sant la, te ku jóg nag di beru. Boo ñëwee ci jeeg ji nag, ñoom ñiy sëy ci biir kër yi, ñoom jël nañ coupe bi, moom mooy yaayi xale yi, mooy jaay nañ suñu temps ba talatuñ suñu kër. Am na ci kër yoo xam ne ku fa duggoon ne fii jigéen a fi yewwoo, dañ naan la déedéet, du dëgg. Ñàkk a set, ñàkk a organisé wu, ñàkk bi yar bi ne ci biir kër gi, te ña war a yar ñépp ña nga ca connexion ba. Da nga dugg ci kër gi nuyoo ba yegsi ci saal bi, fekk leen ñoom ñëpp ku ne tiimu portable la, nga waxaat ca kaw ñu doog a siggi, laay diw na nga def, man ne maa ngi ci lii rek, cey lii nekkoo ci tudd sa boroom di wax astaghfirullah, alhamdulillah, la ilaha illallah, yooyu nga xam ne day raxasub xol, ngay wéet ak sa boroom. Ndeysaan, ndax baatub laa ilaha illallah boo koy tudd day oyofalub xol, oyofalub yaram. Boo dee julli ci yonent bi, ñaata ngay am ci bis bi? Waaye julli googu ñuy julli ci yonent bi ak njàng moom ñu war a jàng ci Alxuraan, na kenn ku ne rek seetaat sa bopp rek ba xam yaa nga ca, ba xam rek yow yaa ngay ubbi wala yaa ngay jàng wala yaa ngi ca yar sa njaboot. Même parents yi Ñu baree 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 ngi wax ci réseaux sociaux yi, est-ce que seen kër ña ngi koy vérifier, est-ce que gone yooyee ña nga ca? Kenn seetul kenn, ku ne yaa ngi ca connexion ba. Loolu mooy wax ji ñi ñu waroon a baax dëgg, ñoom seeni waajur talatuñ ko ndax ña ngi ci réseaux sociaux yi. Bu dee gone yee ñoo la ko dàq, fu am na benn portable bu fi wër, deen ko daw tëj ko, fexe ba sàcc ko ci guddi gi, ñëw toog di wax, yow nga tëdd di nelaw wala nga yor sa portable, yow it doo ko tal. Bu dee jigéen ñi tey jii amul benn jigéen boo xamante ne ñenn ci jigéen ñi kese la ñu gis ne ñu ngi sëy normal, ñenn tuuti. Lu tax? Mooy temps bépp jox nañ ko portable, temps bépp def nañ ko ci réseaux sociaux yi. Yow la ngay seetaan, yow bu fekkee yow jigéen, yow sa diine rek nga waroon a dem xool, ak nit kuy muuru nu mu def ba muuraay, muuraay nan lañ koy jànge, xale bi di seetaan loolu, yow tamit ngay seetaan loolu. Xutba bi tey lan la wax? Ah, aaya bi ñu firi tey jii, aaya boobu fu mu ko déggee te xam ne suñ borom dafay tëkk doomu aadama yi ëllëg. Man damay arrière ci bouton yi ma daa seetaan, liggéey loo xam ne buy tëkku man duma ca bokk, ndax ñi ngi ci loolu. Foofu lañ war a toll nag, seetaan heure bu bari bi ñuy joxe ñaata lañ ci wéetal suñ borom, te ëllëg ku nekk di taxaw ci sa kanamu borom mu wéet ak yow ba nga defee ne yow doomu la bind. Amul ku ci mucc nag ci portable mii, néew na lool nga gis ko, muy kilifa yi, di waajur yi, di doom yi, di soxna yi ci kër gi. Li ci gën a metti nag mooy jigéen. Jigéen ak liggéeyam bu bari bi ci biir kër gi ak ni mu war a toppee njabootam, ëllëg ñi taxawal ko di ko ko laaj, ñoom ñëpp fixé nañ théâtre sàngam bi nga xam ne moom la ñuy sànni, duñ ko tardé de, waaye seen reeru borom kër mën nañ koo tardé. Film boobu nga xam ne daa war a daw côté timis, mën nañoo bàyyi ba loola jeex ñu doog a taar reer. Am na ji góor ñoo xam ne bu ñu wàccee seen kër duñ bëgg dara, seen xol yi day jeex tàkk. Lu tax? Mooy la war a am ca kër ga yépp fekkuñu ko fa, lu jël temps ba portable ba. Kon mbokki soxna yi, buñ dee wax ku déglu la ñuy bëgg tey jëfe, mais nopp boo xam ne danga ko ci yër bi ci def jàll fee, kooko taxul nga fonctionné ca loola. Mais suñ ko bëggee dindi lañ wax, ñun ñii di wax ay yaay lañ, waaye ay yaay la ñuy woo pour ñu bokk takku mën a jële li nga xam ne moo fi nekk. Mais yër leen ko, alxuraan tumuranke na lool ci ku ko jàng, waaye sunnas Muhammad tumuranke na lool ci kuy mokkal. Lu ko waral lépp ci tubaab bi, ndax duñu tiit ëllëg ba ñuy taxaw jàkkaarloog suñu borom. Lu mat a sédd ngi noonu. Bis boobu ak guddi gu njëkk ci bàmmeel, ku koy xalaat da nga arriéraat, xam ne tubaab bii day dem ba foofu, moom seytaane. Nga taxaw sa borom taxaw, mu ne la ah, dama bëggoon ku ma wéttali fee ca sawara rek te am naa ko. Mbokki jullit yi, nañ leen delloo siwaat suñu xel yi ak suñuy xalaat ak yarum njaboot gi ci biir kër gi, te xam ne wallaay li gën a cher ci doomu aadama mooy fexe ba sa njaboot tënku ci alxuraan ak sunna, yor jikko ja di ca dox. Dina jafe lool ci jamono jii de, waaye lu ñu war a arriéraat la. Dafa mel ne ñaan da koy saafara, waaye kay tala ñaan ka nga xamante ne dem na jàpp ji moom teel naa nelaw, bu 3 heures jotee mën naa yeewu jàpp ba set di ñaanalu njabootam, ñaanu waajur yàlla du ko delloo. Kookee di ñaan moom daa toog ca portable moom tey ba 3 heures, kon tamit ak ñaan dina ko saafara, waaye delluwaat wéetal sa boroom dina ko saafara. Toog di ñaan yàlla mu raxas ko ci sa xol. Gis ngeen portable mën naa raxasu ci xol de, bouton yu bon yooyu mën nga kaa raxasaat ci sa xol ba doo ko laal. Yàlla du la xiir lu dul ci bouton yu baax yi, muy boroom xam-xam yi. Loolu yépp yaa koy sàkku nag, waxtu woowu yépp yaa koy utal sa bopp, boobu jubal bépp nag yaa koy jub nag, gëm ko ci sa xol bii di ko jëfe, yàlla fekk la ci. Waaye doo toog rek ci réseaux sociaux yi naan dinaa ko bàyyi, ah naa xool lii rek garaawul, bu subaa ma xëyee nangam. Tax na ba ñépp tardé fii ne ci kenn ku nekk ci sa responsabilité. Bu dee góor ñi ña nga wuti leneen, seen kër soppeeku na bu yàgg. Am na sëy yu bari yoo xam ne portable yi moo ko tas, am na jikko yu bari yoo xam ne dafa changé, portable moo ko changé. Te portable day changé jëmmi nit, portable day changé jëmmi nit. Lu tax? Mooy fa nga xam ne mooy sa jëmukaay, ñooñu ngay dem ba nuru leen, yow duutoo doon kooka. Te ba nga cay dugg de jullit xàqan nga, Nangu woon a wéetal sa borom lool, fonkoon julli, waaye tey amul. Kooku day ànd ak yow di la soppi, di la soppi, di la soppi ba soppi la ba nga doon beneen nit. Bañ ne diw mi meloon nii moo nekk nii. Loolu moom bokk na ci ay gañaam, day soppi doomu aadama, soppi ay jikkoom, soppi toogaayam, soppi ay waxam. Waxin sax wala respect du too ko am ci say waajur, ndax da ngay gis lu ko sut, di gis ñoo xam ne dañuy tontoo seeni baay. Kon mbokk yi, am na njaboot yoo xam ne tey jii seeni waajur ñemewut a wax, ndax soppeeku nan. Te ndeysaan ku wax feeñ, waaye sama doom ji mënaluma ko dara, baat boobu ñëpp ko war a moytu. Ku dem ba yegg foofu yëgal ne yàq nga société bu rëy ci sa dund yow. Ku doom tollu foofu rek yow yëgal ne yàq nga ko. Ndax nag yarub doom nag rayante la de, Yàlla dafa dénkaane rek. Ëllëg ku dem fexe ba lam la dénkoon moom moo raw ca yoon wa, kooko yow ñaari ndam ngay am, sa bos ak bi la Yàlla di fay. Kon yooyu lañu war a góorgóorlu. Alalu àdduna yii ak kër yii ak oto yii ak am-am bii, carte bancaire yii, lépp fi lañ koy bàyyi. Dara duñu ci jariñ lu dul yarum njaboot ga ñu yóbbaale ak suñu yar ak suñu topp ñun suñu pas-pas. Mbokki jullit yi, man ngaa baax lool, waaye fekk na dangaa sàggan lool ci sa njaboot. Man ngaa mën a nekk ku yarkat lool, waaye dafa am melokaan woo mel bu mun ba ñu ngay yar duñ la déglu. Tey baay yu bari dañoo perte doom yi. Da ngay dégg ku ñëw, ii sama papa moom duma ko ko wax de, yii sama yaay man mukk mu di ma xas fii, yii meer bi kay da nga koy bàyyi ci biir, ndax tàng diine goo tàng, ndax xas goo mën a xastaate. Boo ñëwee yuuxu gone gi, nit boo ko bëggee yar da nga koy def nawle ba pare doog koo yar. Da ngay yëgit li mu doon ci société ba pare doog koo yar. Xale yi léegi da nga koy xoolit ba xam fan la jëm, di ko gëstu. Waaye koo bëgg a xam fu mu jëm, boo ko forcé mën la dew ma foofu, jox la beneen yoon. Laayante biir bi ak oyof gi ci waajur yi war naa yokk, mooy tax nga xam sa jikkoy doom. Waaye gis ngeen kilifa nekkul ci naqari deret ak xaste. Lu xale yi def rek nga nekk ci di rum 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 ba doom yi kenn ku ne du ñeme sax sab toogaay. Buñ nekkaa ñooni la sa papa wala bokkal ak moom añ, nga ne tey nga dee, da ngay xaru. Yii sama papa day, da ngay tiim ndab li muy wax di wax ba añ bi moom daanaka du saf dara ci yow. Parents yi nañu bàyyi loolu xel. Xale yu bari dañ koy waxtaane. Am na ñoo xam ne nee na seeni secret ak seen bëgg-bëgg duñ ko wax seeni waajur, dañ koy ñaani keneen. Keneen kookee lu mu leen sëf di leen ko yenu nëbb ko ngir bëgg loola, waaye duñ ko wax seen waajur ndax xam ni mu mel. Moo tax Yàlla nañu Yàlla may yarkat boo xam ne day dal, wàcc lool, ànd ak njabootam, nax leen. Ndax soo doonee responsabilité mooy ñeme lool say responsabilité yi ne ci kër gi, kooku doom du la dépassé, nday jaat du la dépassé benn côté. Ñàkk gee respecté responsabilité yi, ñàkk respecté gi nga xam ne moo séq ci ñaari way dencante yi, loolu yëpp jeexital na ci njaboot gi tey bañ am fit. Kon yar baa ngoog. Li ñu mën a wax ci réseaux sociaux ak bari, dañ naan li mu yàq mu ëpp fuuf lu baax li, waaye nag booy xool ca mbaax ga ñay bës ca bouton yu baax ya, danga naan li mu defar moo ëpp fuuf ci lu bon. Ndax yow lu bon xamoo ko, doo ko xool, xamoo nu mel, lu baax li rek la yitteel. Te tey jii am na ñoo xamante ne dañoo nekkoon ci yoon yi nara baddi doonu lislaam, teewul dañoo dellusiwaat ci biir terrain bi. Ndax lu lan mooy bouton bu baax ba la ñu wax. Moo tax tubaab fu bouton baaxee rek doo gis mu koy wane bu baax de, day fulu sax. Boo fa demee pour nga gis ko, pour nga mën a seetaan xutba ba bu baax sax duñ ko def foofu, di dañ koy faral di ko fulu. Ñoo ko ci seen mbir yi la, seen parabole yi la. Waaye bu dee ñoom day leer nañ ñi benn grain du ko am. Ndax lan? Ñu ngi jël sa temps di la xëccaale. Yow jullit bu ndaw boobu, lankal fi nga jëm du foofu. Da ngay perte sa àdduna, perte sa àllaaxira. Kooku fa mu la jëmee, bis boo fa yeggee doo jëriñu, da ngay réccu. Xale yi ndaw yi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor portable te mun nit ki mënuñu ko tàqale ak yéen, ragal leen Yàlla ci fi ngeen di dugg, ragal leen Yàlla ci li ngeen di seetaan, ragal leen Yàlla ci li ngeen gëm ci seen xel yi ba kenn mënatu leen a changer, ragal leen Yàlla ci li leen gis ba bay wutub dërëm ci anam bu nekk.
Xale sax da nga koy gis muy jaay saaku ceeb, xottu saaku ceeb, biteeli kanet yi da ngay gis xale bu fas ci mbuus juróom dem di ko wëri di ko jaay. Bu paree yaayam du ko yëg de, daa am feneen fu mu koy defee, jaral na ko sax jënde ko connexion. Yéen njaboot gi, bu seen société yëngoo ci ngeen bokk, donte waajur yee jiitu, waaye gone gu nekk war naa seetaat ne man royukaay laa bëgg a doon, nga teg ci sa tànk. Te ku koo xam ne dangaa bëgg a nekk royukaay nag, da ngay nekk koo xam da ngay jomba def lu ñaaw, jomba seetaan lu ñaaw. Ak ragal Yàlla dëgg ngay am. Lu tax mooy foo wéet say waajur newuñu fa, néeg bi maa fi ne, waaye yëgal ne bëtub suñ borom baa nga fa, ma nga lay xool de, ma nga lay gis de. Yow jaam bi nga nekk ci lu bon, nekk ci lu xaraam, nekk ci loo xam ne waroo koo seetaan, tiitoo rafoo, te boo tëddee nelaw. Ñaan sax duñ ko def, dañuy seetaan ba portable bi wadd ñu tëdd ci kawam. Auzu billahi min asheytaani rajim. Fekk kontaan na. Bu xëyee fajar, kër gi kër goo xam ne kenn yewwul, baatu laa ilaha illallah amu fa, day tàllal loxoom, fii moom baax na ndax démb téye naa leen ba 4 heures, fii moom kenn du yëngu tey moom heure bi ñuy nelaw booba ñu ngi nodd, te bu ñu foree nelaw ca ba ñuy nodd ñooñu kenn du fa jóg. Borom kër baay jiitu fii, borom kër yi fii yeete julli fajar ndax bari na, na ku nekk xool ko ci sa kër rek. Yaay yi nga xam ne dinañ julli yee seen borom kër yi, yeewaale seenu njaboot ndax am na, kenn ku nekk na xool boppam, ñun ñëpp nga ca biir. Ak ragal Yàlla rek moo ñu ciy génne. Réseaux sociaux yi am na de, waaye ñun it ndax ñoo ngi def suñu wareef, ndax suñuy responsabilité nangu nañ ko. Góor ñi ko daw nag ñoom war nañoo dem ba yàgg nag ñoom ñu arrière, xam ne fi société bi yegg ñoo ko fa yeggal ñoom, ndax seen part de responsabilité bokkoon na ca la leen suñ borom subhanahu wa taala gàcc, mooy yarub njaboot gi ñoom la war, di leen jox ñu lekk ñoom la war, di leen faj, res seen responsabilité yépp. Tey da ngay gis jigéen joo xam ne moo res doomam yépp ci wàllu njàng, ci wàllu yar, day futteeku di menacali tubaab sax ngir bëgg a jàngal doomam yooyu utu bi yar teg ca ba mu baax, góor ga wàññeeku waat ay doomam a koy jëli. Ngay dund dundu gàcce rek. Kilifa yu bari ci biir kër yi in ñëwaat nañ ci biir kër yi, seeni doom yoraat leen, waaye dundu gàcce la ñuy dund, ndax bañ bàyyee seen ndey booba ay gone yu ndaw lañ, seen yaay doon bañ gàcca, du dem mukk nit ñi di ko waxal leneen, déedéet, jaayiwul boppam, wanteerul boppam, dafa gëm boppam dem liggéeyi, ndax boo liggéey ñu fay la, te buñ la fayee nga mën a fay li nga bëgg, ñu rayante nag. Moo tax borom palaat yi nekk ci marché yi dañ leen di naw, ñi nga xam ne macha allah dañ yenu seen peel yaakaar Yàlla dañ leen di naw, gaskat yi, ñi nga xamante ne dañuy ngàcc sa foos yi dañ leen a naw. Lu tax? Mooy nit ki na lekk alalam lu leew, liggéeyal, ñaqal sa ñaq, jël di def loolu sax te yow doo jël yëfi jàmbur, moo gën fuuf. Ki nga xam ne dafa boyal teg benn potu gerteem, bu paree dina ci am sombi bu mu toggal doomam, dañ koy naw. Ñooñu ñëpp na dañ leen a war a geestu. Lu tax? Mooy looy jënd rek boo leen rombee ndeysaan, boo ko amee jëndal gaaw ndax ñu gaaw laal, surtout jigéen ñi. Bu ay timis jotee ay gée ñuy saaf gerte ba ay gée, damay bëgg ne lu dul rek ku romb rek jënd bool bi ndax mu ñibbi dem ca njabootam. Fekk na loolu muy daw di ko jëli am na luy yàqu ci ginnaaw. Léegi nag ñu régler xel yi ak xol yi, delloowaat ko ci gëm ko ci fuñ mën di nekk, moo ñu ci muccal. Portable képp ku ko yor mën nga cee jub, waaye mën nga cee saaraan ba duutoo ci wàññeeku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax loolu nag bañ koy tabax moom ak ni mu mel, lu mel noonu lañ ca jëlaala ña ko tabax ñoom, foofa lañ bëgg ñu ànd ak ñoom. Kon ñun ñiy julli di ñoo war a bàyyi xel suñu bopp, bàyyi xel suñu diine, bàyyi xel suñu yar, bàyyi xel suñu njaboot, bàyyi xel suñuy soxna, bàyyi xel suñuy borom kër ak suñuy dëkkandoo, soppiwaat suñu toogaay, soppiwaat suñu yar, xam ne àdduna lépp loo ci man di daw lu dul nekk ci njub, di lekk ñaq wu lew, yar sa njaboot kemtulaay li nga man, suñ borom lépp la gis, loo jéem mu dimbali la ci. Kenn ku ne bu la sa doom tëwoon nga sax ci sijaada gii am waxtu woo xam ne foo toll danga ko wéetal sa borom kër. Yàlla suñu borom jubbanti sa doom jooju ba mu jub. Fii nit sàq na fi wëlbatikuwaat gën ñëpp. Mbir mi xam ngeen lan la? Choix la. Waaw, nit ki day choix dundu diineem ak la mu àndal lépp ci ay metti. Muuraay ga metti na, muñal. Mbañ gan la bañ metti na, muñal. Ber giñ la ber ci kër gi metti na, muñal. Génnee giñ la génnee metti na, muñal. Waaye bu Yàlla taxee rek lee mu yëkkati la. Ndax Yàlla moom Ak nitam du nekk di doyee di moom dara, lu mu bëgg da koy am, ndax moom moom lépp, te ku mu yëkkati nga yëkkatiku, waaye ku mu daaneel duutoo jóg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu barkeel kaddu yi bari lool ay njëriñ, ndax ki ko doon def ku ñàkk solo la ndeysaan doomu aadama. Waaye di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala Yàlla nañu yaral suñu njaboot gi, may ñu xel yu dal yu ñu ko yare, wëlbati ñu lool, xalaat ñu ñu arrière ba ku ne kaptewaat la nga ñàkkoon, waaye delluwaat lool ci téere borom bi wéetal ko, waaye ragal Yàlla ci fuñ mën di nekk, ndax néeg bi ku ko tëj yow doo nga fi nekk, ay armoire rek ngay gis, déedéet, Yàlla ngi lay gis. Ab jullit bu yëgee ne fu mu dugg Yàllaa nga fa rek du dëngal mukk. Masalan yaa ngi woor, ubbi sa frigo mu fees dell, waaye lu tax naanoo? Yàlla mi woorloo nit ñi moo tax naanoo. Kon nag diine ji bu la meloon noonu dara du dem, da ngay jubal. Waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa mën a muñ. Suñu borom booy xool ay xar baaxam da ngay mën a muñ, dal teg ci. Moo tax jërul wuti foo koy jànge ji, nan laay def ba mën a muñ. Yow xoolal rek xéewali suñ borom yi. Nit a ngi dugg ci néeg ànd ak koo xamante ne da koo xaraam, takku ko du jëkkëram, ñu def lu leen neex génn. Buñ la rombee amul xet gu lay xeeñ, mbaa nga mën a marqué ne kii def na, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Mu yiir leen, bàyyi leen ci seen àdduna ñuy dox nag. Ñooy gën a wérit nag, problème mu feebar yi métti yi sax duñ ko am. Kooka bu fa jógee mën naa joxaat keneen rendez-vous, te boo ko gisee doo ko xam. Te lépp borom bi mënoon na leen a faat foofee ñu ko njëkk a def, wala mu bàyyi leen ñuy dox ba yàgg faatu, loolu yëpp du ko ci fekk. Lam bind bind na koo pare, dund doomi aadama yëpp suñ borom pare na ci. Kenn ku nekk sa dund ak say metit ak say tartar ak say mbaax lépp suñ borom bind na ko avant ngay judd. Moom fi ne dend bi pare na ci. Léegi kay jaam bi moom fan lay jaar ba nekk ci ndigalu boroomam. Yal nañu Yàlla gindi te gindi njaboot gi yépp, saxal ñu ci njubam gi, rey ñu ci, yéexe ñu lool yaa rabbi ci ñu jaamu ko ci li ko neex, di ko jégglu fu ñu toll. Yàlla nañu Yàlla musal ci deewaale bokkaale dara ci suñ borom baa nga koy dendaleel. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax bokk na ci bakkaar yi gën a mag nga deewaale bokkaale di dendale suñ borom ak kenn, boo ko deewaale dem sawara. Loolu lu mat a bàyyi xel, lu àdduna tël-tëli, lu mu rëy rëy rëy, lu nit jiitu nga topp ci, fàttalikul ne kenn rek lañ war a topp muy Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.